Tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy borom bis bi, te waxoon ne shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna Muhammadan rasulul xaq. Kooku alhamdulillah, lam liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala jaare ci yonent bi feeñ na tey. Waaw, damuy wax ne li ko Yàlla defal defalu ko kenn, yaakaar naa ne werante amatu ci. Waaw, ndax ku gis bi mu fi toogee ak léegi, ak mbaax gi fi am, ak yiw yi fi am, ak tàggat defar doomu aadama yi ñu defar, ak mbir mi turaas bi mu fi bàyyi ni mu demee, yaakaar naa ne amatul werante. Li ma koy waxee nag ak ñaan ña nekkoon ak moom, ñu ci bari duñ ko mën a xam, ndaxte day mel ne projet la woon, waaye suñu borom eggale na ko. Kon nag duñ fekkee nanu phase de réalisation bi ci lan toll. Kon nag ku Xomaag rawoon, Sarsara rawoon la, mënees na koo defal fii. Te alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa ne ña doon dem Xomaag, ña doon dem Sarsara, yaakaar naa ne Serigne Moustapha am na maqaamam ñooña. Kon nag mel na ne yéen a ngi dem Sarsara, yéen a ngi dem Xomaag. Lu ngeen ko defal, man ngeen ko defal. Lu ngeen ko defal rek, xeeb leen ko te xam ne man ngeen ko defal. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla guddalu fanam. Sag la ci ñun, ndax luñ mënul lu ne ñu ngi koy defal feneen, te yoon wi wenn la, mooy Serigne Touba. Serigne Touba mooy Serigne bi. Waaw, ñëpp benn lañu, te kër gu ne ma nga fa di fa def lu baax. Te jàppale bi ngeen koy jàppale itam xeebu, ndax yéen koy jàppale ci liggéeyal Serigne Touba maamam, liggéeyal Cheikh Moustapha maamam. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax seen teewaay bi, di leen gërëm, di leen gën a ñaax ci ngeen gën koo jàpp bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla guddalu fanam, di ñaan Yàlla njaboot gépp suñu borom barkeel ko ba naalam yëpp ak seeni naal mat ci darajay Serigne Touba ak suñuy naal ñun ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.